Loqati ko fi nga xamante ni nag mooy otoom, ah, l'initiateur même du Nuit du Rire. Tey mi ngi nii muy Abba No Stress. Abba, ñu ngi lay nuyu di la dalal te di kontaan bu baax a baax a baax.
Kii caat, sama caat, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, di nuyu waa Sénégal 7, ah. Maa ngi bég ci ñoom lu bare bari bari.
Mais Abba, déguisement bi xanaa bi mooy avant goût bi?
Non, bii mooy yéeg ci kaw seen bi. Bii xam nga sama waa ji. Daa am lu Wolof Njaay wax. Wolof Njaay nee na peccum liir bu neexee, yaay jaatee ca mbagg ya.
Dëgg la.
Te vraiment ku fàttali la fal, doo gor.
Dëgg la.
Sax polleeku day yomb. Bu ma dee wax tey bay woote wala may feeñ télé, nit ñi di ma bëgg. C'est grâce à mon ami nga xam ni moo ma fekk ca boutique ba ne ma kaay, animateur ngay doon.
Dëggal li.
Donc moo tax sama xarit daal du ma dem fenn bàyyi ko.
Déggal loolu.
Maa ko tere nag ne ko bul ñëw ci sama yëf ndax day yàq xew. Maa ko tere, aalu na ba dagg, ma ne ko lu fi xew dinaa la ko wax, bu fi teg sa tànk.
Déedéet kay.
Tey vendredi la, aw ma fu may dem, ma ne ko nga toog sa kër.
Nga toog sa
Di woote ñi di la wax, bu ñëwee day yóbbu yëpp.
Billaay.
Dootuñu seetaan spectacle, moom la ñuy seetaan.
Moom la ñuy Su ko defee yow kenn dootu la gis.
Ma tere ko. Ma tere ko.
Aja neex na, mu daal def ko shortam bu baax, macha Allah, indi cap, mais cap bu rose bi foo ko?
Ah, dañ ma ko solloo de.
Ku la ko solloo?
Pa bi nekk fii Koumpentoum.
Wala ko solloo?
Waaw, man damaa fay sama xaalis de. Ne pa bi na saal bi fees.
Déedéet.
Mu laaj ma avance, ma jox ko, ne ko bu fees du ma complété.
Léegi mu ne la mbaxane bi dina
Mu ne ma rose bi na waa booy dem na nga yóbbu.
Rose bonbon.
Rose bi. Xam nga rose couleur cœur la. Waaw, donc ñi nga xam dañu bëgg seen xol féex.
Dëgg la.
Yi ñëw.
Waaw.
Te réew mi ñëpp bëgg seen xol féex.
Man sa rose laa la defal.
Moo waaw, gis nga, kon yow ñun ñoo bokk pa.
Waaw, ñoo bokk.
Sant sponsor yi. Sant ñi nga xam ne ñoo ci jàpp. Ñi nga xam ne ñoo yëkkati seen xaalis di jàpp ci événement bi, parce que li xew ci kaw scène bi yëpp ay millions yu bari la. Donc ay billets rek mënu koo def.
Te daal dinañ gis lu ëpp li Jamel di def.
Liggéey Dinañ gis liggéey tey.
Macha Allah.
Waaw, lu ëpp waaye dina ko jege.
Dina ko jege, sama naanaan bi waay.
Ay ca caat.
Aca, mais bala ngaa dem rek, sànq da nga dañoo gis ay témoignages yu bari ci yow. Mu wane rek nitu nit ñi nga, macha Allah, te sénégalais yi kenn saxalu leen lem. Ah, nit ñi mën nga leen indi fii, mais c'est parce que da nga leen koy lebal. Yaa Awa wax na, sa mag Youssou wax na, ñëpp wax nañu. Nan ngay gisee boobu émotion Abba après loolu yëpp, ba nan la ko éprouvé?
Waaw, ñoom ñoo baax rek.
Ndeysaan.
Waaw, ñoom ñoo baax rek, ndax li ne ci ñoom rek la ñu wax ci man.
Ndeysaan.
Donc ànd bu dee daa neex, am na ci ku def effort yu bari.
Tout à fait.
Te man damaa sikk. Waaw, kon ku ànd ak man rek.
Man xam naa ci dara.
Waaw, kon képp ku ànd ak man rek yaa ci jàpp.
Ndeysaan.
Yaa jàpp ci ànd bi, donc ñoom ñoo baax. Yaa Awa moom munu la may wax ci moom ci kaw seen balaa koy waxee.
Dégg loolu.
Yaa Awa dafa cher ci man trop. Dama ko daan gis mu nekk sama fans man.
Ndeysaan.
Avant may feeñ Télé, léegi affaire bi wëlbatiku.
Télé. Mujj gi moom moo la
Man maay fansam, gis nga àdduna.
Wallaay.
Te la ma doon wax ak yow laa wax ak yow nii. Léegi du ma waxaat. Yow léegi ñoom, est-ce que am nañ chance nga wan leen ginnaaw yow ñoom mosuñu ko gis.
Waa léegi
Yéen internautes yi nga xam ni yéenay seetaan Sénégal 7, imposer leen seen loi, commentaire yi def leen ci caat. Waaw, wan ñu ko bokk, waaw, mais caat wan ñu ko, wax leen loolu caat.